Daleen ak jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Lii benn dëkk la woon. Faatu ci dëkk bii la dëkk, fii la juddoo, yaroo fi, màggee fi, mësta génn dëkk bi dem feneen, fii rekk la xam, xamul feneen. Mais Faatu bi muy am 25 at, suñu borom dafa dogal mu wann lor, daal di biir te amul borom kër. Loolu doon lu ko metti lool ba tax Faatu foo ko fekk day nëbbatu, mi ngi nëbbu biir bi ngir waa dëkk bi bañ xam ne Faatu mii daa wanu lor. Bareetul tànk ci biti, balaa muy génn day xaar ba ñëpp fatu mu mën a génn doxantu li muy doxantu. Faatu hôpital sax du fa dem ngir rekk nëbbatu, bañ kenn xamal ko dara ndax gàcce gu mu àndal ci li ni mel. Way juróom bi ko jur sax Faatu da koy nëbbatu ci li ni mel, waxu ko sax ne dafa wanu lor. Noonu Faatu woowu benn xaritam bu tudd Kinne, xamal ko ne ko man mii dama wonu lor te loolu jaaxal na ma lool, te sama wayjur bëgguma mu yëg ko, bu ko yëgee rekk gàcce dina ma sonal lool. Ndeem maa ngi dund jamono ji ay gàcce, bëggatuma dara tegu ci, xaw ma nag nu may def. Looloo tax ma woola ngir rekk nga mën ma cee xelal ci lan laa war a def. Sonn naa lool, xaw ma lii, xaw ma lu ma ko teg, mais metti na ma lool, mësuma def li ni mel. Ci noonu Kinne ne ko Faatu, lu am Yàlla fekk na ko, ndeem xale nga, xamoo dara, lii ndogalu suñu boroom la, te du yow la njëkk a dal, te tamit du yow la mujjee dal. Lii bari nañu ci jaar ba génn, bu ko def benn problème. Ndeem metti na lool, ndeem def nga loo xamante ne mënoon naa ñàkk, mais bu mu tax nga sëngeem, déedéet. Faatu, dellu si waatal, lii day jàll, day wees, nga jàll ci leneen. Ci noonu Faatu continuer ak biiram di ko nëbb waa dëkk bi. Waa dëkk bi dem nañ ba sipsone ko ci Faatu, gis ne Faatu mii daa wanu lor, ñu koy waxante di ko woqante saa su ne, di ko waxtaanee. Aminata moom mii ci dëkk bi la dëkk, fii la juddoo, yaroo fi, màggee fi. Daa demoon jàng ji lii di médecine ba am ci xam-xam gu yaatu lool. Képp koo xamante ne da nga nekk ci dëkk bii daa di wann lor te bëggoo kenn xamal la dara, ci moom ngay ñëw ngir mu mën laa teg ci yoon, dimbali la ba nga matu ci jàmm te kenn du la xamal dara. Ndeem jàng na ba am xam-xam, mais bi mu ñëwee ci dëkk bi loolu la fi def. Xam na bu baax Faatu, xam na way juru Faatu, xam na dëkk bi ñëpp, ndax fii la juddoo, fii la yaroo. Ci noonu ñu dawal ay weer, Faatu fas yéene am doom. Kinne mii di xaritam jël ko indi ko ci kilinigu Aminata ngir mu fas yéene fee amee doom. Ci noonu Faatu daal di am ñaari seex, am benn bu góor ak benn bu jigéen. Faatu kontaan ci lool ci li ni mel. Kinne mii di xaritam tamit kontaan ci lool. Ci noonu ci la yaayu Faatu yegee li ni mel. Kii di Aminata nga xamante ne xam na ko bu baax, moo waxataan ak Faatu ne ko lii fokk sa wéyjur yëg ko. Déedéet, mënoo am doom ci dëkk bii, man ma xam say wéyjur te moom mii du ko yëg. Déedéet, ndeem lii am am na ba pare, foog nga wax ko ko, keneen mën na koo bañ a yëg, mais sa wéyjur mënoo koo nëbb li ni mel. Ci la wooye wéyjuram mu ñëw gis ne Faatu am na doom. Ba mu ñëwee am na lu ko bett lool ci li ni mel, mosu woon yaakaar ne doomam ji mi ngi doon def li ni mel, mosu woon xam ne kii daa wonoon lor di ko nëbb. Mu am njaaxte lool ne ko nag lii duma ko dëkk ak yow, déedéet, ci dëkk bi dama fee nekk ak samay nawle, mënuma ànd ak yow ci dëkk bi ñu lay xool di ma xool may am gàcce, déedéet. Te ñaari doom nga fi indi, wala ci gàttal lenn lañuy def, jëlal kenn ki nga maye ko te ñu fex seene yóbbu keneen ki, te ñaar ñi mënuma leen dundal, déedéet, da ngay jël kenn ki te keneen ki ci des nga jox ko Aminata mii, nga jox ko Aminata mii, dina am fu mu ko mën a yóbbu. Ci noonu Faatu am lu ko metti lool ci li ni mel, ndeem am na doom ci anam yu metti lool yoo xamante ne bëggu ko woon, mais doom yi defuñu waxuñu. Faatu am na cofeel gu yaatu lool ci ay doomam ba bëggul sax tàqali ko ak ñoom. Li ko yaayam wax metti na ko lool, bëggul tàqalikoo kenn, mais amu ci choix, foog mu def li ni mel ngir mën a delluwaat kër yaayam, fas yéene wéyal dundam. Ci noonu ci la Aminata wax na ko mu tànn kenn ku muy desal te keneen ku mu jox ko mu yóbbu ko ci ay ñeneen ñi nga xamante ni dañoo bëgg am doom te mënuñoo am doom, su ko defee mu may leen ko ñu mën koo adopté. Ci la tànnee doom bu góor bi ñu koy wax Abdou, mu daal di jël keneen ki jox ko Aminata ngir mu yóbbu ko beneen dëkk, ñooñu mu fas yéene koo yor foofu.
Ci noonu Faatu boole li ko neex ak li ko naqari, ànd ak doomam ji di Abdu, des ak moom ci dëkk bi, fas yéene ka faa yor fii ci dëkk bi. Ndeem doon na nëbbatu ca ba muy door a door, mais jamono ji amatul dara lu muy nëbbatu. Mi ngi yor doomam ci dëkk bi, fas yéene ko fee yar, ndax li am am na ba pare. Léegi nag day wéyal dundam, fexe ba dara bañ koo dala ci li ni mel. Jamono jooju doomam ji tudd Awa, ñeneen adopté nañ ko, ñu am xaalis lool, fas yéene koo yor, yar ko, def ko seen doom. Nga xamante ne ñoom toog nañ ay jamono ñu yàgg lool, mën nañoo am doom. Nañ leen Awa ngir rek ñu mën koo remplacer, mu doon seeni doom, ñu fas yéene koo defal lépp lu ñu waroon defal seen doom bu jigéen. Faatu fu mu toll mi ngi xalaat doomam jooju mu bàyyi mu dem, di xalaat ndax li mu def yoon la am du yoon, ndax waroon naa bàyyi kii mu dem déedéet, ndax kii xale la te lii moom mënu ci dara, lii am am na ba pare. Doomam ji waru koon bàyyi mu dem, waroon na koo téye. Chaque guddi saay bu tëddee mi ngi xalaat ndax mi ngi ci jàmm, ndax mi ngi lekk, mi ngi naan, ndax amul dara lu ko metti, ndax feebarul. Lépp di xalaat Awa mi nga xamante ne tàqalikoo naag moom, te li mu tàqaliko mu metti ko lool, saay su ne mi ngi koy xalaat. Faatu ginnaaw ba mu jugee ci lii dafa mel ni ku delluwaat suñu boroom, doon jigéen ku ragal Yàlla lool. Fu mu toll mi ngi xalaat suñu boroom ci li mu def, di xalaat ndax suñu boroom jéggal na ko mu déet, di réccu li ni mel. Ci noonu Abdu mi commencé màgg, di fo ci dëkk bi, di daw, di ànd ak ay moroomam. Faatu am ci mbégte kontaante lool, lépp lu mu am mi ngi koy defal ngir mu bañ a manqué dara, ngir rek lépp lu ay moroomam am ci dëkk bi Abdu du ko manqué. Ci noonu Abdu saay bu Faatu toogee mi ngi xool ne Faatu mi am na lu ko metti, du wax du def, day toog benn place rek. Loolu jaaxal ko lool ci li nu mel. Ba muy toog naan ko: yaay, lan moo xew? Lan moo tax bu ñu nekkee benn place rek ngay xool, doo wax doo def, mu mel ni daa am lu la metti loo xamante ne mënoo koo wax, loolu lan la? Ndeem Abdu xale la, mais lii remarqué na ko ci yaayam ba mu jaaxal ko loolu, ba mu toog ak moom di ko laaj. Mais Faatu mii di yaayam mi ngi naan ko: déedéet Abdu, du dara, dara daluma, dama toog nii rek. Kan mooy sama papa? Te man depuis ba ma nekkee fii ba léegi mësuma koo gis. Anamu, kañ lay ñëw, kañ laa koy gis? Mais yaayam question boobu metti ko lool, xaarul woon laaj bi ni mel, am lu ko jaaxal lool ak lu ko metti ci li ni mel. Gêné na ci question bi ka Abdou laaj, mais nangu ko cee tontu dara. Nee na ko: Abdou, demal foy sa moroom yi te nga bàyyi sa wax ju bari ji, bari nga li ngay laaj lool, sa papa dina ñëw. Ci jamono jooju waa dëkk bi ñi ngi waxtaanee ne Faatu mii ñaari seex la jur, benn bi dañ koo maye. Ñu ngi koy waxtaanee, xibaar baa ngi wër ci dëkk bi yëpp, ñëpp a ngi koy waxtaanee. Fuñ toog ci lool rek lañuy wax, Faatu ñaari seex la am, kenn ki dañ koo maye. Bañ mu ñëw ci dëkk bi gàcce wër leen, moo tax yaay ji jël kenn ki maye ko, indi kenn ki ci dëkk bi. Ñu ngi waxtaani lool saa su ne. Jamono jooju Awa moom ma nga ca kër ay waajuram yi ko adopté, manquéwul dara, lépp lu xale war a am ñi ngi ko koy jox. Bëgguñu mu mer, bëgguñu dara dal ko. Ñu ngi ko dugal ci école gu baax, di ko solal ay yére yu rafet, mu nekk ci ay conditions yu jaar yoon, dugal ko ci école yi seer lool, mu wéyal ay jàngam. Mais taxul Awa boo ko xoolee day mel ni am na lu ko manqué ci boppam, day mel ni am na loo xamante ne daf koy xalaat saa su ne, kenn xamul lu nu mel. Ba ay waajuram yi ko adopté jël ko yóbbu ko ci médecin ngir mu xool lan moo ko dal. Day toog benn place, du wax du def, mu mel ni daa am lu muy janeer. Loolu jaaxal leen loolu. Médecin bi ne leen lii du dara, mais ñii nga xamante ne ñoo ko adopté bëgguñu Awa xam kan mooy waajuram. Jamono jooju Aminata mii nga xamante ne mooy docteur bi jóge dëkk ba ñëw fii ci Ndakaaru ngir wéyal fi ab liggéeyam. Mais teewul moom képp koo xamante ne dimbali na la ba nga wasin ci jàmm, du koy bind noté lépp ci këyit daal di denc. Moom mi jóge na dëkk ba, mi ngi fii ci Ndakaaru ngir mën a wéyal liggéeyam ci hôpital gu mag. Te moom mi tamit jaaxal na ko lool, lu tax muy bind tur yi di ko denc. Mi ngi koy def mais xamul sax li ko waral lan la. Moom saa su ne luy nekk ci xelam leen la rek, képp koo xamante ne rek mës na laa jël nga am doom foofu, mu jël doom ji joxe ko ñeneen.
Jamono ji xelam lu ci nekk lu dul fexe noo xamanteeg say wajur, parce que xam na cofeel gi nekk ci ndey ak doom. Loolu metti na ko lool. Séparation bi mu leen daan def, jamono ji mi ngi koy xalaat, di xalaat loolu nu mu mettee ci wayjur ak doom. Mais ci jamono jooju ba tey rumeur baa ngi wër ci dëkk bi, ñuy waxtaanee ñaari seex yu judd ci dëkk bi, kenn ki ñu jël ko maye ko. Ñuy waxtaane lépp naan Faatu la, moom moo ko def, moom ak way juróom bu jigéen. Looloo ngi wër ci dëkk bi yëpp, ñi ngi koy waxtaanee saa su ne ci grand place yeeg marché yeeg fépp fu ñu toog ñi ngi koy waxtaanee. Dem na ci ba Faatu saay bu génnee ci dëkk bi ñi ngi koy xoolee li ni mel, di ko wax, di ko sànni traak, mais taxul mu faale leen benn yoon. Moom mii doomam bii di Awa nga xamante ne gisatu ko, séparé na ak moom, loolu moo ko metti ci xolam, mais du lu waa dëkk bi di wax, déedéet, lii am am na ba pare, tontuwu leen benn yoon. Ci noonu Abdou commencé naa màgg, dégg na coow li ci dëkk bi, dégg na rumeur bi ñuy waxtaane ci dëkk bi, moom it loolu jaaxal na ko lool, metti ko lool, bëgg na ci am lu ko leer nañ. Ci la toogeek maamam ji ngir laaj ko ci pour mu wax ko dëgg gi rek, wax ko moom lan moo xew ci mbiram, kan mooy bay juróom bu góor, ndax moom mii li muy dégg ci dëkk bi dëgg la am déet, ndax seex la wala du seex. Mais maamam ji nangu ko cee wax dara, mi ngi koy bàyyiloo li muy laaj, naan ko bàyyi li ngay laaj, lii du yëfi xale, gone nga, saa ji dafa sonn ci yow ba nga toll nii, fexeel noo ko teralee, dimbali ko, moo gën nga di ko teg ay coono di ko laaj li ni mel. Ci noonu benn bis Abdu feebar, feebar gu metti lool ba mënta jóg fi mu tëdd. Faatu jaaxle lool ci li ni mel, doomam ji di Abdu moom rekk la dese, bu demee dina am lu ko naqari lool. Ndeem Awa mee dem mi ngi koy xalaat saa su ne, kii bu ci tegoo moom mii day jàpp ne dundam gi dootul safati dara. Am na lu ko jaaxal loolu ci li ni mel. Lépp lu mu xam mi ngi koy def ngir rekk Abdu mi mën a wér ci jàmm, mais taxul Abdu wer benn yoon. Mu jaaxle lool ci li ni mel. Ci noonu la xëyee suba takk ay bagaasam ngir mën a ñëw Dakar ngir seet si Aminata mii di doktoor ci dëkk bi te ñëw Dakar ngir mu mën koo dimbali ci li ni mel, ndax Abdu mii di doomam wér. Bàyyi na Abdu ci dëkk bi mu des feek maamam, moom takk na ay bagaasam fas yéene ñëw Dakar ngir rekk ku ko mën a dimbali ba doomam ji wér. Ginnaaw bu mu ñëwee ba wër ay jamono yu yàgg, suñu boroom dogal na mu gis ak Aminata. Aminata mii moo newoon ci dëkk ba, moom mii moo doon ki ko doon faj ba mu am doom. Gis naag moom mi ngi waxtaan ak moom ci doomam ji di Abdu feebar feebar gu metti, ngir nu mu ko ci mën a dimbalee ba mu wér ci jàmm. Mais Aminata bi mu ko gisee rek dafa tiit, jaaxle lool ci li ni mel, yaakaar woon ne dina gisaat kii ci bu gaawee nii. Moom jaaxle na lool, tiit na, am na li ko metti lool, ndax bu xalaatee ne kii doomam laa jël dem joxe ko ñeneen, séparé yaay ak doom, lu metti lool la ci moom. Ginnaaw bi mu dawalee ay at ba xam loolu, saay bu xalaatee li ni mel day am lu ko metti lool. Loolu tax bi mu gisee Faatu mu tiit, jaaxle ci li ni mel. Nangul sax siggi xool Faatu ci li ni mel, ndax dafa am gàcce, rus ci li ni mel lool. Noonu ci la ko Faatu waxee li ko tax a jóg ngir mu mën koo dimbali ci doomam ji di Abdu, ngir rek mu mën a wér ci jàmm. Bi mu ko waxee li ni mel, xalaat na tuuti, nangu na ngir xool nu ñuy def ba mën a faj Abdu mu wér ci jàmm. Noonu ci la dimbalee Faatu ba ñu fexe Abdu am ku ko faj ngir rek mu mën a wér ci jàmm. Jamono jooju Awa kaawam di gën a yokk, muy gën a nekk koo xamante ne ku naqaree waxal la, du dégg li ko ay waajuram di wax, nanguta wax, nanguta def, day toog benn place, gaaw a mer lool. Bi ay waajuram génnee dem liggéey, muy wër ci kër gi di seet papier yi ñu wàcc ci kër gi, fu ne mu xool ko ci kër gi ngir rek mën a xool lan moo ko mën a gindi ngir mu xam kan mooy waajuram ak fan la jóge. Noonu la seetee ci kër gi di wër, fu ne mu teg fa ay bëtam, fu ne mu dugal fa ay loxoom ngir mën a seet, mën a gis dara. Ci la gisee benn këyit buy wane ne moom mii dañ ko adopté. Fi la xamee ka adopté kañ la ak ki ko fi indi ak kañ la fi ñëw. Loolu leer naññ ci boppam. La ay waajuram ñëw, mu taxaw ak ñoom, wax leen li mel, ne leen xam naa bu baax li ngeen ma doon nëbb, li ma leen doon laaj ngeen bañ ma cee wax, xam naa ko bu baax, gis naa këyit bu leer naññ.
Dangeen ma adopté, loolu laa doon laaj, nangoo leen ma ko wax, léegi leer na nañ. Ñoom it nangu nañ li ñu mel, nangul nañ ne ko dëgg la, dañ laa adopté, mais comme li nga doon gone moo tax bëgguñu la ko woon a dëggalal, dañoo bëggoon bàyyi ba nga màgg lool ñu mën la ko wax, mais nag duñ la waxaat leneen lu ci am. Déedéet, nangu nañ ne dañ laa adopté, mais fa la ñuy yem ak yow. Awa am lu ko mettiwaat loolu ndax bëgg na xam kan may waajuram, loolu sonal na ko lool, moo tax mu wër ba gis ne moom mii dañ ko adopté, mais ñii di ay waajuram bañ nañ ko wax ne ko kan moo la jur dëgg-dëgg. Noonu Awa taxul mu bàyyi benn yoon, mi ngi def ay gëstoom di wër kan moo ko jur, mi ngi xool fépp fu mu mën a dem, mi ngi fay dem, lépp lu mu mën a laajte mi ngi koy laajte, document bu mu mën a liir mi ngi koy saytu pour mën koo liir ngir mën a xam moom mii fan la jóge ak kan moo ko fi indi, pour mën a xam kan mooy yaayam dëgg-dëgg. Ci noonu ginnaaw ba Abdou wéree ci jàmm, Abdou tëdd ba guddi gént benn xale bu jigéen bu nduroog moom lool, jaaxal ko lool ci gént gi. Mu xëy suba yeewu daa di dem seeti maamam ngir fas yéene ko nettali gént gi pour wax ko li mu gént lan la ak jaaxal na ko lool. Bi mu ko waxee maam ji nangu ko cee tontu dara. Abdou xam na ne maamam ji am na lu mu koy nëbb ci li ni mel. Ci noonu Abdou comme bëgg naa xam dëkk bi, moom it nangu ta bàyyi, nee na fépp fu mu xam dina fa dugg ngir mën a xam dëkk bi lan la. Képp koo xamante ne bu demee ci yow di nga ko wax nu mu demee, dina ñëw ci yow. Ca jamono jooju Awa wër gi mu doon wër dimbali na ko ba mu xam médecin bii di Aminata, xam ne ne kii mooy ki ko indi fii mu nekk tey, kii moo ko jëlee ci ay waajuram indi ko ci kër gi mu nekk. Gëstu yi mu doon gëstu ak seet yi mu doon seet dimbali na ko ba mu xam kii, fexe na ba xam adresse am ba ñëw ci hôpital gi mu nekk. Mi ngi toog ak moom ngir rek mu indi ko ay leeral ci li mel, wax ko moom mii ban dëkk la bàyyeekoo ak kan mooy waajuram. Loolu sonal na ko lool ndax bu tëddatee du nelaw, mi ngi xalaat waajuram lool. Aminata naka la ko gis rek daa di tiit lool, xàmmee na ko bu baax, xam ne ne kii Faatu mi fi jóge barki démb mooy waajuram, moom mii moom moo ko jël indi ko fii. Moo loolu moom metti na ko lool sax nag, mi ngi ko dalal ngir rek mu bañ a am dara lu ko metti ci li ni mel. Noonu Awa mi ngi koy posé ay question yu mu bëgg a xam, di ko laaj kan mooy waajuram ak ban dëkk la juddoo ak lu waral mu ñëw fii, ndeem xam na ne dañ ko adopté, lan moo tax ay waajuram jël ko joxe ko ci nii, loolu jaaxal ko lool. Ci la Aminata xalaat li ni mel tuuti, xam ne ne lii metti na lool. Ci la jël livre am bi nga xamante ne képp ku mu mës a recevoir ci la bind sa tur, jox ko Awa ngir rek mu mën a liir xam kan mooy waajuram ak fan la bàyyeekoo. Ci la Awa xamee kan mooy waajuram ak ban dëkk la jóge. Ci la xamee tamit ne moom mii ab seex la, am na seex bu góor boo xamante ne ma ngi ak yaayam, moom mii ñu indi ko fii. Loolu metti na ko lool. Ndeem Awa am na lu ko metti lool, mais tamit kontaan na baax ndax xam na ne léegi yaayam mi ngi ci benn dëkk, mi ngi tudd Faatu. Xam na tamit am na seex bu tudd Abdou, loolu yëpp leer na ko te xam na dëkk biñ nekk. Ci noonu ci la Awa ñëwee ci kër gi taxaw ak ay waajuram ngir rek xamalaat leen ne leen xam naa kan mooy sama waajur, xam naa fu mu dëkk, xam naa li ma indi fii, xam naa ne man mii ab seex la. Ne leen nag yéen lu taxoon ngeen nëbb ma loolu boobu ba léegi, lu taxoon nangu leen ma wax kan la. Ñi am jaaxle lool ci li ni mel, lu tax Awa xam lii ak kan moo ko ko war a wax. Teewul ñi ngi koy tontu ci li muy laaj, ne ko Awa, ñun suñu doom nga, ñun Yàlla daa dogal mësuñoo am doom suñu dund, dem nañ ba toll jamono jii suñu boroom mësuñoo jox bant, ñu bëgg am doom, loolu rek a tax ñu jël la indi la fii, jox la lépp loo xamante ne rek war nga ko am, bëgguñu nga manqué dara. Awa, dañ laa bëgg te Yàlla tax, manqué woo dara, lépp lu say moroom di am danga koy am, te école yu baax rek lañ la dugal. Awa, boo xoolee say moroom ñoom ñoo lay ñee, mais yow doo ñee kenn ngir rek bëgg la. Awa ndeem mi ngi wër ay waajuram ndax liñ ko def metti na ko lool, mais nag am na ay cofeel gu yaatu lool ci ñi nga xamante ne ñoo ko adopté. Ci noonu ci la leen xamalee ne man mii xam naa dëkk bi sama wajur dëkk, dama fa fas yéene dem ngir mën a gise ak moom, ngir mën a xamante ak moom. Dama ko namm lool te bëgg naa koo gis, bëgg naa xam nu mu mel, bëgg naa xam moom mooy kan. Ci lañ d'accord ak moom, ànd ceeg moom, fas yéene ko ci dimbali. Noonu Awa xëy suba takk jug, gàddu saagam ngir fas yéene wëy jubali ci dëkk ba yaayam dëkk, dëkk bi nga xamante ne ci la yaayam fekk baax. Moom mii Fu la juddoo laata ñu koy indi ci dëkk bi ngir mën ko fee joxe. Mi ngi dem ngir mën a seet yaayam, xam kan mooy seexam, xam ñoom nu ñu mel, xam lan moo tax ñu jël ko joxe ko. Yoon bi metti na lool, gudd na, yàgg na lool, mais Awa mbégteeg kontante rek la ci jëlee, ngir rek mi ngi gis way juróom, mi ngi gis ki nga xamante ne mooy seexam. Lool rek bu ko ci xalaatee kontante lool rek la ciy jëlee. Te jamono jooju Faatu, ginnaaw bi mu jógee Dakar gi mu ñëwoon ba gisante fekk Aminata, moom it daa am lu gën a yeewaat ci moom. Moom bëggaatul leneen lu dul dem gisanteeg doomam. Mi ngi xalaat fan la war a jaar ngir mën a gisanteeg doomam ji mu tàqalikool di Awa. Mi ngi xool ban yoon la war a jaar ngir mën koo gis, ngir mën koo tegaat bët, ngir mën koo jëlaat ci ay loxoom. Ci noonu dëkk bi rumeur baa ngi gën a wër fépp. Ñépp xam nañ ne Faatu mi ay seex la juróon, kenn ki da koo jël maye ko. Loolu wër na fépp, mais taxul Faatu amu ci benn ngaañ, lijjantiwu leen sax ci li ñuy wax. Moom lu ko yitteel rekk mooy nan lay def ba gisaat doomam ji di Awa, fu muy jaar tegaat ko bët ba mën a toogaat ak moom, ba mën koo taf ci dënnam. Ci jamono jooju Abdu moom it mbir mi tamit gën naa leer ci boppam. Rumeur yi war ci dëkk bi yépp leeral nañ ko ne moom mii ab seex la. Am na ci mbégte lool, mais tamit am na ci lu ko naqari lool. Mi ngi fexe ngir mën a xam kan mooy seexam ak fan la nekk ak lu tax nekkut ak moom ci dëkk bi. Mais saay bu nekkeek way juróom ngir mën ko laaj ci li ni mel, du ko nangoo tontu. Maamam bii tamit du ko nangoo tontu. Mi ngi toog di xalaat ban yoon lay jaar ngir mën a gis seexam. Ci noonu ci la Abdou commencé dugg ci magum dëkk bi ngir mën a waxtaan ak ñoom, ngir ñu mën ko cee indil ay leeral. Ndeem way juróom nangu cee wax, maam aussi nangu cee wax. Mi ngi fas yéene seeti yeneen mag yu nekk ci dëkk bi ngir rek ñu mën ko cee indil ay leeral ci li ni mel. Noonu li Yàlla di def, Awa bi mu yegsee ci dëkk bi, Abdou mii mooy nit ku mu njëkk a giseel ci dëkk bi. Moom mii da njëkk a tegal bët ci dëkk bi. Mi ngi taxaw ak moom di ko laaj na ko Faatu laay laajte, te ci dëkk bii la dëkk. Mais ñoom ñaar bi ñu gisantee dafa mel ni ñoom ñaar dañoo mës a bokk dara. Ñi ngi xoolante xoolante gu yaatu lool, ku nekk di am cofeel gu yaatu sa moroom. Ndeem ñi ngi door a gisante, Awa mi ngi koy laaj Faatu mi dëkk ci dëkk bii, mais Abdou nanguta tontu ci li ni mel. Mi ngi xalaat kii moom dafa mel ni dama ko mës a gis, kii am na ku may ndurool, kii damay sentir ci moom ab cofeel gu yaatu. Awa tamit mi ngi yëg lool ci moom, moom it di xalaat gént ga mu géntoon, kii la gisoon, nit ku mel nii la gisoon ci gént gi mu leer nañ. Loolu yépp di ñëwaat ci bopp bi, muy gën a jaaxle fi mu taxaw. Ci noonu Abdou ne ko yow lan ngay doyee Faatu, ak Faatu sa lan la? Mu ne ko Faatu moomu nee nañ sama yaay la, moom laay wër ci dëkk bii, moom moo ma jur. Nee nañ sax man mii seex laa woon, dañ ma jël joxe ma moom mu des ci dëkk bi rek. Abdou mel ni ku jaaxle ci li mel, mel ni daa am lu ko bett. Ki mu doon laaj yegsi na, kii mu gisoon ci gént bi lii la woon, kii mooy seexam gi muy dégg saasu ne, seexam gi nga xamante ne moom la dëkk bi yépp di waxtaane, yegsi na ci moom. Mu ne ko yow Faatu moom ngay seet, man mii mooy sama yaay. Mu ne ko kon yow yaay Abdou xanaa? Mu ne ko waaw, man maay Abdou rek. Awa tamit am kontaante ak mbégte ci bi mu gisee seexam gi mu daan dégg, tey teg na ko bët. Ñoom ñaar ñu am mbégte kontaante lool ci li ñu mel. Ci noonu ci lañ àndee daal di ñëw ci kër gi, fekk ci Faatu mi seen yaay. Naka la ko séen, kenn waxu ko kii sa doom la Awa. Bi mu ko séenee muy ñëw ànd ak Abdou, ci la xam ne kii ab doomam la. Seexam gi mu doon wër di jooy, su tëddee du nelaw, tey gis na ko, kii la. Faatu kontaan bu amul àpp, am mbégte gu yaatu lool. Ni mu kontaane tey mësul gis li ni mel, mësul woon xam ne bis dina jot mu gisandoo ñaari doomam yi ànd taxaw ci kanamam. Kii la doon wër. Teem ñoom ñëpp kontaan nañ, mais Abdou am na lu ko metti lool. Li mu doon laaj jamono ju ne ñu ko ci bañ a tontu, tey wër na ba am ci lu ko leer. Loolu moo ko metti lool. Lu tax way juróom nangu ko woon tontu bi mu ko doon laaj, di ko laaj ndax am naa seex, du ko nangoo tontu, di ko laaj kuy sama baay, du ko nangoo tontu. Loolu moo ko metti lool ci jataay bi. Ci noonu ci la Faatu commencé nag wax leen dëgg gi fi mu jóge, wax leen ñoom ñii li tax mu jël kii joxe ko des ak kenn ki, xamal leen lépp, xamal leen li fi jaar yépp. Ci noonu ci lañ comprendre li ni mel, ànd ceeg seen yaay.
Ndeem seen yaay waru leen woon a séparé, waru woon jël kii joxe kii. Lu mu metti metti daf leen waroon téye, garder leen, ndax lii am am na ba pare. Am nañ ci mbégte, kontaan de gisaat, mais taxit jéggal nañ ko ci li ni mel. Awa ndeem am na lu ko metti lool ci li ni mel, dund na lu metti lool ci dundam, ñu séparé ko ak waajuram, joxe ko ñeneen, te ay waajuram ñu ngi dund. Loolu metti na ko lool, mais teewul jéggal na yaayam, ndax am mbëggeel gu dox ci moom jëm ci yaayam rek moo tax mu jéggal ko. Ci noonu Awa commencé nag di nekk ak Abdou saa su ne ngir rek ñu mën a xamante bu baax, lépp luñ leen xañoon seen dund ñu mën koo rattraper, gën a mën a xamante bu baax. Commencé di ànd saa su ne, di waxtaan, di diisoo, ku nekk di xamal sa morom lu ne, ku nekk di wax sa morom fi nga jaar ba yegg si fii, ban classe ngay def, li nga dund ak métit métit yi nga dund ba yegg si fii. Ci noonu dëkk bi liñ doon ruumandaat di ko waxtaanee fu ne leer na nañu ci ñoom, teewul ñi ngi continuer di ko waxaat ne liñ doon wax dëgg la, seex bi ñëw na, ñëw na ci dëkk bi, mi ngi fii de, ab jigéen la sax de, Awa la tudd. Ñoom ñëpp ñi ngi koy waxtaanee saa su ne. Noonu Fatou, critique bi ci dëkk bi di gën a yaatu, nit ñëpp di ko xoolee bëtu ku bon ki, di ko xoolee bëtu ku yées ki. Ñëpp jàpp ne Fatou mi ku bon la lool, lii mu def jëf ju bon la def ba wër ci dëkk bi yëpp. Fatou mënta génn fenn ci dëkk bi. Noonu ñuy laaj kan mooy bàyyi xale yi, ñu koy waxtaanee fu ne fu ne, ñu fay waxtaanee xale yii de seen baay kan la, kan moo leen jur. Teewul Awa ak Abdou ñoom ñi ngi gën a bëgg seen yaay, di gën a am cofeel ci moom, di ko teg foo xamante ne teguñu fa kenn, di am mbégteeg kontante ci seen yaay ji. Ci noonu la rumeur bi di wëree ba yegg ci chef de village bi, mu woote ci dëkk bi ngir mën a leeral lii. Ndeem Faatu nangu ta wax kan moo jur ay doomam, doom yi nga xamante ne màgg nañ ba toll nii, foog ñu xam kan mooy seen baay ngir rek mbir mi mën a leer ci dëkk bi, ñëpp am jàmm. La woote ñëpp ñëw, mu woo boroom xam-xam yi seen taxawee ngir mën a wax kan moo jur doomi Faatu yi, ndeem Faatu nangu ta wax kan la. Ci la boroom xam-xam yi taxawee ne Faatu mii xamul kan mooy bàyyi ay doomam, déedéet, moom xamu ci dara. Te mbooloo mii nekk fi tey, ki jur xale yi mi ngi fii taxaw, mi ngi ci mbooloo mi, te na wax kan la. Bu waxul boppam, bu ma waxee kan la dina gën a am lu ko metti. Na wone boppam ne moom mii moo jur xale yi, sinon day gën a am lu ko metti. Noonu ci la kenn jugee ne man mii, man maay bàyyi xale yi, man mii maa leen jur. Faatu mii du ci dara, man mii maa bàyyi ba mu toog, ma am lu mu ko jox mu nelaw, ma yegg ci kawam jur doom bi. Moom mii xamul sax ne man maa yegg ci kawam, man mii la. Nag lépp lu ngeen bëgg def leen ma, pare naa. Naqari na ma lool ba ci kanamu Yàlla, am naa ci gàcce lool te mënatuma. La waa dëkk bi yëpp jaaxle, mbooloo mi yëpp am mbetteel ci li ni mel. Ñoom ñu doon jël Faatu di ko jam baaraamu tuuma, di ko wax wax ju bon ju ne, moom nanguwul tontu ndax xamul li ni mel, xamul kan moo jur ay doomam. Lu ne ñu ngi ko ko doon sànni, moom xamul. Tey jii dëgg bi leer na, ñëpp am gàcc ci li ni mel, rus lool ci liñ doon teg Faatu te waxul defut. Noonu ci la Abdou ak Awa gënati am mbégte ak kontaante ci seen wayjur, am yërmande gu yaatu lool ci seen wayjur. Jafe-jafe yu mu dund ngir ñoom, naqar giñ ko teg, teewul mi ngi ko muñ ànd ak ñoom ci lool. Ñu amaat kontaante bu baax a baax ci seen yaay ni mu taxawee. Ki nga xamante ni moo jëf-jëf ci ñaaw ji, dëkk bi daal di jëf ci moom li war. Ci la dëkk bi nag décidé sargal Faatu ci jëf ji mu jëf, lii mu jëf ba yegg si fii. Ñu fas yéene ko ci sargal ndax jigéen gu jàmbaare la goo xamante ne naqar ak tiis rek lañ ko teg ba mu toll nii. Ci noonu Awa décidé delluwaat Dakar ga mu nekkoon, yóbbaale Abdou ngir rek mu mën a wéyal ay jàngam, mën a réussir ngir mën a ñëw teral waajuram, sargal ko ci dëkk bi, yëkkati ko. Ci la àndeek Abdou delluwaat Dakar ngir mu mën a wéyal njàngam. Yi lii jàngat biñ ci am leen la rek: nit ki lu mu mënti def ci kaw suuf, bul ko di juger, déedéet. Yàlla rek xam li nekk suñu biir xol, moom rek tamit moo xam li nekk ci ginnaaw, déedéet. Ñun fu ñu toll nañuy rafet njort suñu biir.